Xam ne dañuy wax sax ni wolof dañuy baaxoo wax ne nit gis nit xëy na mu wàcce boppam, ñuy wax ni nit ki moom dafa wàcce boppam wala dafa xeeb boppam. Fekk nit ki du wàcce boppam, du yéegal boppam, Yàlla moo yéegal nit, moo wàcce nit. Waaye ñoom nii rek lañ mën a mel. Kon yàlla na ko suñu borom gën a sàmm, gën ko taxawu, gën a aar njaboot gi, aar ñu àndal ñëpp di liggéey seen bi. Ñoo ngi bokk yëpp. Ni ko sëriñ Abdou Khadre waxee, ñu bëggoon a waxtaan tey ci xidma. Xidma nag yaakaar naa ñu bëree bëri bind nañ ci, ñu bëree bëri danañ ci faral di waxtaan. Xëy na ñeenti thèmes yi tudd yëpp benn bu ne am nga tur, maanaam bi suñu Sam doon wax léegi muy himma, ñu mën koo tuddee yitte. Bu dee xam-xam wolof la, maanaam xam-xam ak liggéey xam nañ ko. Bu dee suñu borom la def muy teggin, loolu xam nañ ko. Xidma nag boo ko waxee ñu bëri bëri liggéey lañuy wax, maanaam liggéey rek. Waaye man li ma koy tudde rek mooy defal Yàlla, ndax ñu bëri dañuy wax ba bindkat yi sax ñuy bind ci wàllum xidma, ku ci bind ci xidma rek day mel ni mënta ñàkk nga tudd alxamal, comme ni suñu Murtala waxtaane. Waaye muy ñaar yu safaanoo te sore lool nag, loo xam ne ñu bëree bëri dañ ko jaawale. Maanaam xidma ak xamal ñaar la yu soree, te mel ni kuy bind ci xidma rek daanaka ci xamal ci liggéey, ni ma ko mën a waxee olof, ci ngay daanee. Xidma nag muy defal Yàlla, yaakaar naa baat la boo xam ni wolof yi bëri nañ ko fi, ndax bañ na ko boo dajalee loo xam ci Yàlla la jëm sax, liggéey boo xam ne liggéeyu mbooloo la, maanaam bu sëñ bi doon woote ak université boo xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la bu dog, daara ju mag mu ko tabax, bu ko tegee maanaam baat bi ñuy jëfandikoo mooy ana way defal Yàlla lay wax, ana way defal Yàlla. Kon mooy sama ko defal Yàlla. Gis nga nit bu doon saraxe sax dara danaan am Yàlla jox la, nga xam ne moom yëgul ni moo joxe, waaye dafa yëg lii mu yor Yàllaa ko moom te Yàlla moo ko joxe, mu ne ko am Yàlla jox la. Ki koy laaj sax danaan ko ana kuy saraxe ngir Yàlla. Kon xidma mooy jëf joo xam ni nit ki da ko coobarewu def ko te Yàlla rek tax. Waxuma nag mu ci yaakaar fayu tey wala fayu ëllëg, ndax bu dee mutasawwif ñoom dañuy faral di wax ni Ibnu Xaji ba wax na ko ci téere bi tuddee Ixaasul Himam fi Sharhil Hikam, wax ni maanaam xidma wala jëf ju mel ne xidma, jëf ngir Yàlla mooy jëf yoo xam ni doo ci yaakaar fayu tey waaye doo ci yaakaar fayu ëllëg, maanaam Yàlla moo tax nga koy def kese, Yàlla kese. Loolu danañu dikk ci biir waxtaan bi, ndax ñu bëri dañuy faral di wax ni mooy jëf yoo xam ne doo ci yaakaar fayu tey waaye dañ ci yaakaar fayu ëllëg. Maanaam dañuy wax nag yaakaar waru ci am, def ko te Yàlla tax rek. Li nga yaakaar fayu ëllëg mooy àjjana Yàlla ja nga ci yaakaar, nga xam ne bu Yàlla xëyoon far àjjana sax yow teewul ci jëf ji da nga koy def, man loolu moo ci am njëriñ. Bu Yàlla xëyoon far safara yi, maanaam yow teewul da ngay far jëf, da ngay maanaam da ngay àggal li ngay def. Ndax am na ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir ragal ak safara, waaye dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom comme ni ko suñu Saam waxee léegi, seen yitte dafa kawe dëgg, mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg Yàlla. Sëñ Basiru dafa waxoon ci téere bi dana moom Sëñ Tuubaa dafa xëy bis ci daara ji wax ni képp koo xam ne man kaana himmatuhu fi dunya, képp koo xam ne yitte mooy àdduna rek na dem, na dem yoonam. Képp koo xam ne yitte mooy àllaaxira rek na dem. Képp koo xam ne nag yitte mooy Yàlla na toog des ak moom. Maanaam murid bi du xàmmee yëf, du ci xàmmee àdduna ak àllaaxira ak yu mel noonu. Maanaam li muy def da koy def te Yàlla rek tax, ngir bëgg Yàlla. Sëñ Tuubaa wax na ni moom liggéey bi muy liggéeyal Yonent bi defu ko ngir bëgg àddina wala àdduna wala, waaye da ko def ngir bëgg Yàlla. Man daxaani ilaa madhi nabi hubbu saatihi, te madhu nabi ci xidma bi Sëñ Tuubaa doon def la, ci xaaju xidma ci la bokk. Kon xidma muy jëf joo xam ni da nga koy def te Yàlla rek rek tax. Bëri waa na nag jëf yoo xam ni maanaam am na ay daraja, maanaam foo jaar ba àgg ci daraja yi def xidma. Xam nga Sëñ Basiru moom dafa wax ne Sëñ Tuubaa bi mu jigéen di liggéeyal Yonent bi, damay fàttali ne waxtaan bi du waxtaan woo xam ni dañuy dugg ci biir détails yi dëgg-dëgg, waaye li ci gën a am solo rek mooy ñu xam njariñ ba bu ñu jógee maanaam mën a xam ni ñuy liggéeyee Sëriñ Tuubaa.
Ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñépp a ko mën. Bëri waa na ñoo xam mën naan la dañuy dikk ci yow ne ñaanal ma am milliard ngir mën a liggéeyal sëriñ bi. Maanaam liggéeyal Sëriñ Tuubaa tënku ci am milliard. Damay wax fu bëri ne Sëriñ Tuubaa liggéey na li mu liggéey maanaam ba réussir ko te kenn tuddee ko borom alal. Yonente bi de woote na ba jóge fi te kenn tuddee ko borom alal. Maanaam kon li ngay war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mën nga ko def te duñ la tuddee borom alal. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Basiru dafa wax ne ci téere Minanul Baaqil Xadiim ne Sëriñ Tuubaa lim njëkk a def jug ci boppam ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa fexe ba li yonente bi bëgg nu ko mel mu mel ko, mu def mu mel ko. Dafa xam ni bu faratay jàllee jikko yi nekkoon ci yonente bi, jikko yi noonu tagg ci yonente bi, mu fexe ba def ko ci boppam. Kon murid buy jug liggéeyal Sëriñ Tuubaa li mu war a njëkk a def mooy fexe ba jikko yi nekkoon ci yonente bi mu fexe, jikko yi nekkoon ci Sëriñ Tuubaa mu fexe ba jëmbat ko ci boppam. Mooy li Sëriñ Muntaxa yi tudde liggéey jaamu Yàlla, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, maanaam liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaamoo ko Yàlla. Yaakaar naa loolu lu leer loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi def dara ci jëf, donte da ngay toog di durus xasida wala ngay toog jublu penku nii rek, jëf ji am ci yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa da nga ko am. Maanaam yéene ji da nga ko da nga fekk si innama li kulli imri'in maa nawaa, innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Maanaam kenn ku ne lam yéene la jëf. Tey ñu xam ne képp koo xam ne yaa ngi defal dara, képp koo xam ne yaa ngi képp koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi defal dara Sëriñ Tuubaa, mooy li ñuy tudde xidma. Xidma dafa am ay xeet yu bëree bëri. Am na xidma boo xam ne dañ koy tuddee jublu ci maanaam tarbiya, maanaam nit ki ñi nga xam ne ay yarkat lañ, mooy sëriñ su baax si nga xam ne yar seen taalibe, dañ leen di yar yar boo xam ne mën nañ ko tuddee xidma, maanaam di leen liggéeyloo liggéey yoo xam ne loolu li ñu ko tuddee mooy at tarbiyatu albadaniya. Maanaam nit ki dafa am ay jàngoro yoo xam ne day nekk ci moom, jàngoro yooyu da cee bokk maanaam nit ku tàyyeel. Da ngay gis nit koo xam nit ku tàyyeel lay doon, te loolu dañ koo ŋàññee mu sawif yu bëree bëri sëriñ si dañoo am nit ñu tàyyeel lañ. Ñoom nag dañuy fexe ba nit ki du caage ne dañ daan liggéeyloo nit ki ngir bëgg njariñ lu ñu wut ci li ñu koy def loo war a dara, waaye day bëgg nit ki sawar ba buñ woote woon maanaam ab liggéey wala loo xam ne sëriñ bi moo koy def lu maanaam nit ki sawar ngir def ko. Loolu nag xam ngeen lu feeñ la ci murid yi ñëpp a sawar ci def lu baax. Bu ñu waree dem xel ko naa gis nit ñi dañuy kontaan. Te gis ngeen am na ci ñoo xam ne lu gën a metti, lu gën a yomb maanaam duñ ko def, waaye bu leen seen sëriñ wooyee ci liggéey bi rek dañuy sawar. Maanaam ndax loolu dafa bokk ci tarbiya bi nga xam ne maanaam dañ ko faral def ñoom. Am na liggéey boo xam ne nag moom maanaam xidma boo xam ne xidma la boo xam ne martaba la, maanaam martaba moo fay àggale nit. Maanaam nit ki dañ lay defar di la tarbiya, maanaam nga nekk murid, nga nekk ab jaam boo xam ne Yàlla rek moo la yitteel. Maanaam li ñuy tuddee comme Sëriñ Tuubaa tudd na ko ci xoqal bu kaaw, Tuubaa li abdin muridin saadixin. Maanaam nga xam ni ngir nga àgg ci darajay xidma faaw nga nekk ab murid, mooy faaw nga am loo bëgg. Maanaam mooy li suñu saam doon waxtaane léegi, thème yi benn mënu ci dem bàyyi moroom. Maanaam faaw nga am loo bëgg lu la yëkkati, nga jug am loo yëkkati. Boo amee lu la yëkkati ba noppi nag faaw nga dëggu ci la ngay wut. Am na ci ñoo xam dañuy jug waaye la leen di yëkkati maanaam dañuy jug ngir jaamu Yàlla ngir bëgg nit ñi tagg leen, dañuy jug ngir jaamu Yàlla ngir bëgg nit ñi wut si leen wala dara. Loolu déedéet, maanaam li ngay def dañ ciy dëggu, li abdin muridin saadixin loolu. Léegi nag bu àggee ci loolu ci ngay commencé nag sóobu ci xidma. Xidma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaatin, xubb moo jiitu xidma. Maanaam dañuy comme ni ma ko waxee léegi Sëriñ Tuubaa ne li ko yóbbu ci mu liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo bëgg di bëgg Yàlla. Nit ki faaw nga bëgg sab sëriñ soog koo xemmeemal defal dara. Da ngay gis ci yitte àdduna yu ndaw yi rek, ngeen baal ma, ku ci bëggoon ab soxna booy labat da nga def ay effort yu bëri, alal ju ne da nga ko jox, maanaam da nga def lu ne ngir jot ci. Maanaam ngir nga bëgg, ngir nga mën a liggéey ab sab sëriñ nag moom faaw am cofeel goo xam ni mooy dox ci seen diggante. Ndax Suñu borom bi muy wax yonent bi muy wax ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax yonent bi ne ko waxal ni qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni. Maanaam jaam yi buñ bëggee Yàlla, bëgg Yàlla gi da ko aj ci kaw ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee bëgg gi ñuy wax ci Yàlla mi ngi ñoom, nan la topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk na ci li nga xam ne mooy dëggal bëgg gi nga bëgg sa sëriñ mooy nga koy xidmaal, nga koy liggéeyal, ndax liggéey boobu daf lay àggale ci Yàlla. Bi ñu teg mooy bi aw hadiyaatin, maanaam ngay joxe addiya. Addiya jumtukaay la ngi def ngir ci xidma, waaye du jaagee ne addiya rek ci la ñuy defee xidma, déedéet. Maanaam nit ki bu sëriñ bu woote woon, am na ñoo xam ne ay borom xel lañ, am na ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, am na ñoo xam ne ay maanaam bale lañ man sax, am na ñoo xam ne yëkkati lañ man. Kenn ku ne la nga man ca ngay liggéeyal sab sëriñ. Ki nga xam ne mooy borom xam-xam bu mag boobu nag nga dañ koy wax ci ay njariñ yu bari yoo xam ne maanaam nekk na ci xidma, nga xam ne xidma moom mënta ñàkk ci ku sóobu ci yoonu Yàlla, maanaam am murit xidma mënta ñàkk ci moom. Mu ne sax ñoom dañuy wax ne at tasawufu xidmatun laa xidmata illaa bi tasawuf, maanaam ak ci ma ko mën a wax ak murit mooy xidma, maanaam kenn mënta nekk ci yoon bi te doo xidma, maanaam faaw ngay xidma. Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci ñaan yi mu doon ñaan Yàlla suñu borom mu xirtal ko ci muy liggéeyal mbindeef, mu liggéeyal maanaam jullit ñi. Wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Kon loolu mënta ñàkk. Moo tax ci borom xam-xam bu mu tuddoon léegi Ibnu Hajar dafa wax ne xidma dafa bokk ci sabab yi nga xam ne day àggale taalibe bi ci boroom subhaanahu wa taala. Maanaam dafa bokk ci sabab bi nga xam ne day àggale taalibe bi ci boroomam, maanaam te bokk na ci jumtukaay yi gën a gaaw. Te bu ñu fàtte ne nag yoon ñi nga xam ne day àggale ci Yàlla, gaa yu baax yi moom dañuy faral di wax ni maanaam toll na ni noyyi nit ñi, maanaam nit ñi ci àdduna ñëpp boo leen boolee, maanaam noyyi bu noyyi yoon yi àggale ci Yàlla toll na noonu. Loolu nag xidma da cee bokk. Moo tax gaa yu baax yi wax ci lu bëree bëri loo xam ne maanaam day àggale nit ki ci Yàlla ci diggante borom. Li nga xam nag moo ci gën a am solo mooy xidma bi ngay defal sab sëriñ. Du caaga ni sab sëriñ nga ñàkk koo gis wala nga ñàkk wala mu nekk fi wala mu ñàkk fee nekk, mu nekk fi mu ne allo du caaga ni mu nekk fi wala mu ñàkk fee nekk. Maanaam jamono ju ne rek dee ko fas yéene liggéeyal, ndax nit ñu baax ñi moom amul kenn koo xam ni jóge na fi, maanaam ñëpp a ngi fi ci dund gi. Xam nga Sëriñ Tuubaa day wax ni day tagg yonante bi te yonante bi moom gaa yu baax yi ñoo fa wutu. Danaan yaquudu bi saahiri wal baatini man ataaqu lillaahi fi kulli zaman. Yonante bi day womal nit ñi saahir ak baatin, waaye fii kulli zaman ci bépp jamono. Nit ñu baax ñi kenn jógewu fi, borom dëkk bii mi ngi fi ba léegi. Xam nga ñoom dañuy làqu, ba ne ko olof sax moo mën a tekki baat bi rek, ñoom nan naan seen bi naan dafa làqu rek, waaye ñoom ñu ngi fi ba léegi di toog suñu jotaay yi. Li tax murid bi du ko gis mooy kiiraay bi dox diggante murid bi ak taalibe bi ba bu xoolee du ko gis, mooy bàkkaar yi muy gis ci ay bëtam lu bari di ko gis ci rawatina ci jamono ji nii réseaux sociaux yi ko nga xam ne bu sa dangay gis ci bàkkaar. Loolu moo waral maanaam yow doo gis lu bari, waaye nit ñu baax ñu ngi fi. Kiiraay boobu bàkkaar yooyu ñuy def moo dox suñu diggante. Am na ci nit ñu baax ñoo xam ne fi mu ne maanaam buñ xooloon ci asamaan si, maanaam lépp lañuy gis asamaan si, nga xam ne duñu gis sax asamaan si, ñun ñi ku ci xool loolu nga ngay gis. Loolu mën naa ko joxe misaal. Xam nga wàllu bu baax boobu ñuy wax suñu Ahmadu Rafaay dafa siyaare moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam biir Madina, waaye bi mu siyaare jee yonent bi ba toog ca barab ba, yonent bi dafa génne loxo bi nuyu ko, ñëpp yi gis, ba toog foofu ñëpp yi gis. Maanaam yonent bi moo génne loxo bi gis ko. Maanaam nit ñu baax ne bu jàpp ne kenn ñu jóge na fi. Moo tax nit ki lépp looy def rek na nga leen bàyyi xel te tey sellal jëf ja. Liggéey Sëriñ Tuubaa nag maanaam foofu laay daanele, nañu xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy def, la ci njëkk mooy nga sellal jëf ji te def ko te Yàlla tax. Bul liggéeyal sëriñ bi bëgg nit ñi Xam ne yow ci liggéeyal sëñ bi nga nekk, maanaam ñu lay tudde liggéeyaay borom sëñ bi wala borom alal wala borom nangam nangam. Xam nga li tax gaa yi ñu ne la bala ngaa àgg ci daraja xidma faaw nga nekk murid saadiq bu dëgër ci li ngay def, day bañ ngistal dugg ci, ngistal lu mu dugg yàqu. Li ngay defal sëriñ bi fexeel ba dee ko sellal te def ko te Yàlla tax, te loo man ci nëbb koy na nga ko def. Bëri waa ne ku jëf ci dara jëf ju rëy, waaye jëf ja du ca am dara ci feew Yàlla, ndax la ko yàq mooy da koy jéem a wane ba ñëw ba jamono sax, maanaam bu ko nit ñi waxul moo koy filmal boppam, maanaam dugal ko ci réseaux sociaux yi, wane ni man maa def lii. Loolu dana leen ni boo ko defee rek sa jëf ji yàqu na. Te nañ xam ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa résultat bi muy jural nit ki, yenn saa yi si nit ko am alal ñu ne kii de alal ji xëy na li ko may mooy liggéeyal sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi résultat bi muy génne jaagaan day may nit ki alal wala dara, waaye istiqaama lay may nit ki, maanaam ak njub lay def ci nit ki. Sëriñ Tuubaa dana wax ne liggéey bi muy liggéeyal Yonent bi dafa li mu ko indil, njariñ li mu ko indil mooy dafa tax mbooleem yi bon yëpp génn ci moom, waaye njub ñëw ci moom. Xidmatu anil aswad wala istiqaamatan wa safar wa habatan. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa njariñ li mu indi ci nit ki mooy day tax nit ki gën a jub, nit ki gën a bëgg Yàlla, waaye nit ki gën a bëgg Yonent bi, waaye nit ki gën a dund li nga xam ne moo nekkoon ci sëriñ bi, li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa indi. Kon ci tënk rek nañ xam ne daal liggéeyal nit bu baax bokk na ci li nga xam ne day àggale nit ki ci Yàlla, tey bokk na ci li nga xam ne day maye xam-xam. Xam nga nit yi sariya yii nii, ñoom suñu saam yii nii, xam nga lu ci bëree bëri mbir dañ koy teg ci ay matériel àdduna ak yu mel nii, di ko teg ci xel ak yu mel nii. Xam nga damay faral di wax sax ne sariya bi nga gis nii, maanaam sariya Yàlla mu bind jaam bi dafa xam dëgër boppu jaam, moo tax mu indi sariya ngir limité leen. Sariya jaam bi la tënk, waaye Yàlla dara tënk, Yàlla moom dara tënk. Moo tax nit ñu baax ñi dañ lay wax ne la booy liggéey bu jàpp liggéey bi moo lay may, waaye ndax gis nga fi ku liggéey ba dee te amul dara, nga gis fi ku musta liggéey te yoon alal ci biir. Maanaam loolu day wane ni Yàlla dara tënku, maanaam jaam yi la sariya yi ñuy dox nii tënk, waaye Yàlla dara tënk ko. Kon lépp looy def rek maanaam am ci yéene ju rafet, Yàlla mën na la defal. Kon ñoo ngi jéglu lépp lu ci jub ci suñu borom, lépp lu ci dëng rek ci ñun la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.